Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Dëgg la.
Combat Pokola ak Kikaku de waxam naa
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Sant Serigne Touba.
Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikhul Khadim. Billahi
May leen ko waay.
Serigne Touba.
Billahi fi yaa fi ne. Waaw, may leen ko mu wax tuuti rek.
Sant nañ Serigne Touba baax a baax.
Saa waxoon nga ni combat bi du yàgg.
Sant nañ.
Saa waxoon nga combat bi du yàgg.
Billahi
Fan nga ko tegoon?
billahi wallahi. Jërëjëf. Amin amin barke Serigne Touba.
Mais saa
Amin amin barke Serigne Touba.
lan nga yëg?
Sant nañ, sant nañ bu baax a baax.
Sa
Allo Demba War.
Sant nañ bu baax. Waxoon naa leen bu lamb ji
Sa Touba.
Dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow.
waxoon naa leen bu lamb ji jàllee.
Saa maag yow ay wax. Kenn du nday yow.
Waxoon naa leen bu lamb ji jàllee góor du ma yab. Barke Serigne Touba. Nit nag boo ko xamul rek xamoo ko.
Waxoon nga ne gure du la yeb. Aha.
Waaye billaay ku ma mus a yab ak lu ma waaye mën a wax, new naa la tey jii la 5.
Waaw. Aha.
Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi taalaay.
Grand, oh ay grand bu ko yóbbu waay grand.
Grand, da nga ne woon Ama Baldé,
Da ngay gaaw waaw, may ñu tuuti. Da ngay gaaw.
waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon?
Barke Serigne Touba.
Fan nga ko tegoon? Saa
Parce que ci liñ ko yaakaar, Serigne Touba daf ma koo dénk.
ndeysaan.
Man du ma ragal barke Serigne Touba.
Oh,
Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma naafeq.
lu tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb?
Modou. Jërëjëf.
Oh
Lépp Yàlla la. Sant nañ.
mais ko da ngay gaaw.
Sa sama xarit.
Amin barke Serigne Touba.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Barke Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am man lu ma suñu borom may. Déggoo ma de 10 combats grand Iba Kane darajay maam Marema Sey borom daaru nóoree ni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex.
Day lekk am.
Yow grand xam nga Modou yaa ko yar yaa ko débuté.
Aha. Aha.
Luy loolu bu dee bëre moo da koy lekk, bu dee xeex bàyyi ko Modou.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Aha. Dëgg la.
Mystique lañ yaakaar.
Aha.
Dama ne xar baax a mën xërëb.
Ah. Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Aha. Takkul woñ.
Mais fuñ fàtte Yàlla rabbi sama waat wa maa fil ard.
Wallahi. Wallahi.
Baax.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def, indi Modou mu daan.
Lépp Yàlla la. Barke Alxuraan.
Saa lan nga dundee ndam li tey?
Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan.
Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy dëgëram Père de Gaulle, lu xew?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh. Eh, lan la?
Daan mbër mi ñëw tiit benn.
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ouais. Ah, Modou Lô, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Ah. Dëgg la.
Ama Baldé,
Aha. Allez.
Modou, aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire.
Aha.
Il n'y a pas de divergence.
Aha.
Mieux que Yékini, mieux que tout le monde.
Aha.
Vive Modou!
Bi Modou
Modou!
Lo. Couronne bi nelaw yi na Parcelles. Papi Sango.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet, xol yëpp ànd sell, ñu bokk lépp. Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñu suñu 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Eh Ibulaay. Eh Laye Pythagore.
Waaw mais jaajëf.
Looy wax?
Waaw mais Iba kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Mais comme li ma doon wax rek. Yow xam làmb.
Ah, lu tax nga ne dama xam lamb?
Xam nga lu tax ma ne da nga xam làmb?
Waaw.
Dama déglu sa benn interview ak benn waay.
Waaw.
Nga wax ko loo xamante ni nii. Ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
Aha. Aha. Aha.
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
Dëgg la. Loolu la.
Yàlla nag moo fi ne.
Dëgg la.
Yàlla may nañu ndam.
Waxoon naa na Ama Baldé moo du songu surux.
Yow yaay làmb, yow yaay làmb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du songu surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah.
Ama Baldé dafa respecté wul Modou.
Waaw. Ah.
Xamul ku muy bëreel.
Waaw.
Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
Dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw.
Moo ko ëpp physique.
Waaw.
Moo ko dàq bëre.
Aha.
Ëpp ko moyen.
Aha.
Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
Dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko.
Waaw.
Boo ko respecté wul doo ko daan.
Dëgg la.
En plus li nga gën a trompé.
Aha.
Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
Waaw.
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète ak Ama.
Dëgg la.
Te pare naa moom duma na ko daan na ko.
Wallaay. Duma na ko daan na ko.
Pikine, mbëru Pikine du ñu daan.
Mbëru Pikine leen daan.
Mbëru Pikine du ñu daan.
Ndeysaan.
Ñoo mën, ñoo ba doole.
Aha.
Pikine mbër du ñu fa daan. Boy Niang moo des.
Ndeysaan. Boy Niang des.
Ñëpp
Foo rek dañ doon foo rek ko dañ kontaan nii rek simplement.
Aha.
Fa leen màggee.
Foo rek ci làmb nii.
Ndeysaan.
Pikine leen màggee jàngee bëre.
Aha.
Pikine leen jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego ñun Modou la ñuy topp.
Ndeysaan.
Takkul, naanul, diwul.
Ndeysaan.
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom.
Aha. Waaw.
Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam.
Waaw.
Ñun stress boobu rek lañ amoon.
Aha.
Barke alxuraanu karim Modou wàccoon naa ñun.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Wala mu fair play la, fair play.
Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo. Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dañuy wax nii mais buñ tëjee barrière da ngeen di noppi.
Dégguma.
Bu dëkk yàggee gawar feeñ, bu jëm yàggee jàmbaar feeñ, tey la fa feene ngeen jaay.
Modou Lo Boy Niang. Deuxième round.
Doole mooy bara. Ace wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw diggante Modou Lo xarañ Lo bay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan.
Modou Lo Boy Niang.
Modou Lo buur la ni woo baayam mu ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam ci ñaan Jóob maamam buur la yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen ngañ dem baak wali mata buy gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atoor
Dara amagul. Modou Lo Boy Niang dara amagul. 5 minutes la ma waxoon. Li ma ragaloon moom laa ragaloon. Mooy avertissement bi deuxième avertissement Ama.
Sama doom jee li nga doon da koo doon Gaston Mbengue sa baay Gaston jogole doomi xaali ay waay Gaston waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay man samba ni be faa joobi des colom bakka dem bi dina mel ne calo ba siin damel maa joor
Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Pour une
Ndeysaan.
Le roi des arènes.
Modou, yàlla na la Yàlla fay.
Modou da nga ne woon 8-0 tey dëggal nga ko. Modou nuyu nañu la. Modou da nga ne woon 8-0. Modou tey dëggal nga ko tey.
Yàlla na la Yàlla fay.
Xaaral xaaral xaaral.
Wuy
Le roi des arènes.
Jàmbaar nga.
As Cissé nuyu naa la.
Fay naa la.
As looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais lu ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom.
Waaw. Aha.
Bokkul ak ñoom école. Barke Seydina Muhammad.
Dëgg la. Aha.
Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma.
Waaw.
Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar.
Waaw.
Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom. Li nekk ci moom nekku ci.
Dëgg la.
Barke alxuraan.
Merci. Modou da ngay bàyyi làmb xanaa. Modou da ngay bàyyi làmb.
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis looy wax ci victoire bi bokk? Papis, Papis.
Modou ni la. Modou loo wax ci bëre bi? Xeetu bëre bi nga bëre. Waaw, bàyyil mu wax. Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk. Nga bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Aha.
Lamb noonu la.
Waaw. Aha. Toog nga ci sees bi am ci ñaari ndam. Lu ci des. Léegi nooy def ak xale yi?
Ñaan
C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la dugal.
Maire de Pikine.
waa Pikine buñ jooree dañu accompagner yóbbu ñu Parcelles.
Ah. Ah.
Modou da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président Franc?
Moo liggéey moom. Moo dañoo liggéey, dañoo tëju de. Moo dañoo tëju.
Modou Mbaye.
Moo liggéey.
Ci entraînement la xam du bàyyi.
Lii rek moom la lii rek moom la moom xam lu ma gën a neex moom.
Waaw. Ndox bi ndox bi ndox bi ndox bi.
Damay wax rek.
Ndox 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 ndox. Xaaral, Modou ngi wax lu am solo.
Nekkuma tey ci lamb maa ci gën a diire, mais li may wax sama signature bi passé rek.
Baba, baba. Ndox bi ndox bi ndox bi. Kay.
Am na yoo xam ne bu ko amee ginnaaw Yàlla te ñoom da ngay def benn ñu la koy ñaar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di jiitu moom mbëru Parcelles yëpp ak suñu mag yi ñoom papa.
Modou Barki Serigne Touba yaa Waaw.
Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna.
Amiin waay Modou.
Franc Yàlla la xam la defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Yaa gore Modou. Waaw.
Demal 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 demal.
Asu
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des arènes.
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def.
Déedéet.
Te kenn du ko def.
Dëgg la.
Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise.
Aha.
Loolu kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Modou Lo lu ko dese maintenant
Ñun deseluñu dara.
dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ.
Aha. Aha.
Deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo wala.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Un très grand champion. Yow craindre mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu.
Félicitations.
Mansour, amoo crainte mu bàyyi làmb.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo si wax. Ah.